Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii. Di leen jaajëfal bu baax, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di bég baax ci ñi nga xam ne waxtu wi seen waxtu la woo xamante ne dañ ko yàkkamtee dajeeg ñun. Ñu nit noonu lañ ko yàkkamtee dajeeg yéen. Bu ko defee rek ñu def ko muy jotaay boo xam ne jotaayu fàttalente la saa su nekk, nekk jotaayu nafar. Di nuyu sëriñ daara yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi di ci ànd ak ñun te doon ay woroomi xam-xam, nga xam ne léeg-léeg mu naaj kenn waxtaan ci ak yow, da ngay yëg ne sax bi ngay wax boo yëgoon ne mi ngi lay bàyyi xel nga gën cee def yitte, ndax sedd leen wormay xam-xam, ndax borom bi subxanahu wa taala moo yëkkati boroom xam-xam, moo yëkkati boroom xam-xam. Nee na daa bokk ci màggal borom bi subxanahu wa taala màggal boroom xam-xam, waaye daa bokk ci màggal borom bi subxanahu wa taala ak yëkkati ko, yëkkati mag borom bi jaaw. Suñ borom bëggut kuy ñàkkal solo mag. Waaw, ndaw loo xam ne day ñàkke war ma mag, lislaam bëggu ko. Kon nag borom bi jaaw bi itam di mag mi noonu la war a wormaale boppam, ba nga xam ne moom it du foye boppam, du dugg ci duggin woo xam ne ci mbir day tax ñuy xotti wormay mage gi, ndax lislaam daa bëgg ñuy wormaalante. Waaye boroom xam-xam bi itam noonu la lislaam bëggee muy ko fonk boppam, ba nga xam ne moom it du foyee xam-xamam bi boole jëmmam ji ba tax ñu suufeel ko, ndax bu boobaa ñu suufeel xam-xam. Loolu mag ñi daan jàngale yar dañ ci daan jàngale lu baree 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 bari. Boo demee ci imaam Abu Hanifa an-Nu'man, wax nañ ne da daan bañ sax koo xam ne boroom xam-xam nga muy sol mbub mu xat. Da daan bëgg mu sol mbub moo xam ne loxo yi day rëy, waaye ku ko gis bàyyi ko xel, xam ne kii ku warmaal boppam la, ndax li ko borom bi subxanahu wa taala dénk te muy ak xam, te àdduna moom ci xam lay dox, àdduna ci xam lay dox. Moo tax bi yàlla di liggéeyloo yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lim ko njëkk a wax mooy iqra, jàngal. Ñi jàngi nag bari nañ, Waaye ñi xam moom bariwuñ. Ñi xamit li ñu néew néew, ñi xàmmee moo gën a néew. Ñi xàmmee it li ñuy néew néew, ñi xàmmee ba noppi di jëfe seen xam-xam moo gën a tee néew. Ñi jëfe seen xam-xam li ñuy néew néew, ñi koy jëfe te sellal ko moo gën a néew. Moo tax aji xam moom mata wormaal, mata yëkkati. Imaam Malik daan na bañ boroom xam-xam di def boppum neen, maanaam ku ñuy tudd di tudd xam-xam mu koy jàngale wala mu am ci ab cër, ndax kenn du xam lépp. Nit moom saa yu la waxee ne la maa la ëpp xam-xam, baye bon nga ne ko ci lan, ci lan. Ku la ne maa la raw rek ne ko ci lan, ndax daa am ci lum la raw nga am ci loo ko raw, daa am fu mu la mane nga am foo ko mane. Moo tax ñu soxlante. Léeg-léeg ma wax ko kenn ne ko dañuy mottalente rek, dañuy mottalente rek di jànge ci nit ñi, nit ñi itam di jànge ci yow. Bu ko defee àdduna mottalente doo nga fi nekk. Waaye noonu lañ daan wormaalante ñoom. Moo tax nit ki bu fekkee borom bi subxanahu wa taala da koo joxoñ ne nit ku ñu war a wormaal la, mu bëgg moom itam mu wormaal boppam, mu wormaal boppam ba du dugg ci loo xam ne dañ ko cay xeebaale. Tey fi mu ne ku ñuy tudd di tudd ak cëriñ, ndax lislaam moom lim xam mooy boroom xam-xam, boroom xam-xam la xam. Boroom xam-xam boobu nag wuutu yonent yi te sellal ay jikkoom te di ko jëfe, te di ko jëfe xam-xam bi, di ko jëfe mooy di ci jaamu yàlla ba noppi di ko xamle, di ko dund ba noppi di ko xamle. Kooku moom la ñuy tudde ab sëriñ, muy saxeekatu njariñ bi nga xam ne lim am ci xam-xam da koy joxe. Bu njëkk de li amoon mooy ku ñuy tudd di tudd baat yooyu rek day am koo xam, day am ab cër ci xam-xam man ca dara. Léegi nag la nit man ne moom daal ab sëriñ la, waaye nag man am na fitu wax ne man jànguma, waaw jànguma wala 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 ak yee ci aju yépp. Jànguma nag tegtalewul ne damaa bëgg a wax ne ku jàngut baaxoo, waaye damay wax ci wàllu xam-xam ak boroom xam-xam bi, jikkoom yi nag ak jëfe xam-xam bi, loolu mooy njariñ yi. Moo tax ñun dañuy jàpp ne léeg-léeg xam-xam rek daa doy, ndeke xam-xam jumtukaay la, jumtukaay la waaye du xaaya. Maanaam jumtukaay la, wasiila la ngir mbaax, wasiila la ngir àgg ca dayo ba, maanaam lu lay yóbbu la, waaye nag day am yu muy àndal ngir nit ki mën a àgg. Moo tax mokkal alxuraan loolu la, jàng loolu la, waaye njariñ li dëgg-dëgg mooy doon alxuraan juy dox. Alxuraan ji nga mokkal nga dund ko di ko doxee ko waxe, xam-xam bi nga am nga dund ko di ko doxoo ko waxe. Bu ko defee nag loolu mooy mottulante gi, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo doon yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Maa ngi leen di nuyu te di leen bàyyi xel bu baax a baax. Ku lim juum, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel te ñu bokk ak ñoom liggéey bii ñuy def, te mooy góorgóorlu naan yàlla nee na, yonent bi nee na, alxuraan nee na, loolu mënta ñàkk. Falaw laa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddiini wa li yunziru xawmahum ida raja'u ilayhim. Borom bi nee na mënta ñàkk moos ak kuréel goo xam ne ñoom dañuy laxasaayu dem jàngi, dem jàngi. Jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi dem di tukki, moo xam dañuy moodu moodu ji, maa ngi leen di nuyu, moo xam dañoo dem di defi commerce, moo xam dañoo dem di jàngi métier, ñoom dañoo préféré dem jàngi xam-xam. Biñ ñëwee nag mën a fàttali nit ñi, mën a jàngal nit ñi, ndax loolu itam penc mi da koo soxla. Ni mu soxlaa ay menuisier, soxla ay tailleur, soxla ay maçon, soxla ay chauffeur, soxla ay jàngalekat, soxla lenn lu nekk mu soxla ko, soxla ay docteur. Waaw, noonu la soxlaa it ñoo xam ne dañuy jàngale. Léegi ñoom ñëpp nag kenn ku ne da ngay mottali sa moroom rek, ndax léeg-léeg waa ji nga naw ko ci xam-xam lool, mu xëy suba bañam bii di metti sonal ko lool, sonal ko ba nga xam ne bu demul ci docteur Cissé wala docteur Diop, boo moytuwul du yendoolum xam. Waaye xam-xam rek ak mottalente rek mooy li tax àdduna wéy di doon àdduna, mooy li tax ñuy wéy di jariñante. Mbokk yi, maa ngi doon waxtaane démb digle lu baax ak tere lu bon, digle lu baax ak tere lu bon. Te loolu nag lu ama am solo la, ndax moo nekkoon liggéeyub yonent yi, waaye mooy tax jàmm mën a am ci pénc. Ma ñëwoon ba di la wax ne la boroom xam-xam yi dañuy wax ne al amr bil ma'rufi wa nahyi anil munkari fardu kifayatin ida qaama bihi baxdu nnaasi saxata alxaraju anil baaxiin.
Digle lu baax ak tere lu bon day nekk fardul kifaaya, mbir moo xam ne bu ko ñenn ci nit ñi taxawee mu wàcc ñeneen ñi, duñ ca am bàkkaar ca ñàkk gaa taxawee. Waaye nag buñ ko bàyyee ñoom ñëpp, bàkkaar ba matale ñey dund ñëpp. Maanaam dara xew ci mpenc ñu di ko romb, loo xamante ne munkar la, xale ya di carte waxtu jàngi te lu ñoo jàngi lu dut nga romb leen ñoom ñëpp ñu nekk ci kartukaay yi, carte gu ñu yëg am ci loo xamante ne nitay xereñe su door koo yëg, ndax ab téléphone am la yor, nee na naar bi moo ko war a jox xaalis, waaw nañ ma baal. Bu football bay am fële moom ma nga cay def la man lépp, carte la de, ak lum civilisé civilisé nag day carte gu petu nag goo xam ne ki ma ci doon jox ay information wax na ma ci lu baree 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 bare. Ala kulli xaal ci munkar yi la bokk. Bu ñëpp àndee maandu fas seeni loxo, bàkkaar ba matale ñëpp. Am nag foo xam ne nag digle fa lu baax du nekkati sax fardul kifaaya, waaye day mel ne faratay jëmm lay doon, ndax day dem ci isaalatul munkar, maanaam nan la ñuy dindee loo xam ne dañ koo bañ. Mi ngi mel ne boroom kër bu gis ci soxnaam loo xam ne jaaduwut, wala ay doomam, wala kum yor ci këram mu gis ko muy jëfandikoo munkar, wala muy jëfandikoo loo xam ne dafa gàttañ lu ci maaruuf yi, kooku moom loola du ko wàcc, loola du ko wàcc, moom ci boppam moo ko war a taxawee. Lu dul ne loolu daa génn ci bitti ba ca mbedd ma, ku cay dugg door caa dugg, ndax maa alal rasuli illal balaaq, gàlluwut ci yonent yi dong. Yàlla nee na ndaw ñi ma yónni lenn laa leen gàll, mooy nañ jottali. Loolu borom kër bi yàlla dogal mu takk jigéen, yàlla da koo gàll ne ko jottalil, jottalil. Mag ñi sax dañuy def buñ ko muuree ba noppi ne la ab yaram nag yaa koy mottali, yaay mottali sa yarub soxna si, war koo xool bu fekkee fonkut julli, ndax léeg-léeg nga am soxna soo xam ne fonkut julli, yow nga dàq julli julli kaata, waaye mosoo koo wax ne ko bismillah ñu julli, mosoo ko cee waar, mosoo ko cee soññ, yow daal yére yi niñ ko leme ngay xuloo wala wala wala. Am doom yoo xam ne moom doo kàbbar bañ kàbbar sa wet, li feeg yaa ngi koy man moom boo kàbbaree ni leen bismillah. Am surga yoo xam ne duñ julli waaye doo ko sonni mukk. Suñu way jur wale Baay Ibra Faal ca Touba gi maa ngi koy nuyu ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ñoom ci farlu googu. Boo ñëwee ci biir tool ba fekk fa jàkka ji, xam nga jàkka ci biirub tool moom jaanam wàcc na, jaanam wàcc na, nga xam ne léegi amatut awma fu ma jullee wala waa ji day bañ ko fi julli. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne danaa entreprise bi borom sawarut ci ñu julli fi, ndax léeg-léeg nga dem ci entreprise bu mag a mag, lépp lañ fa waajal, lépp waajal nañ salle de réunion, waajal nañ fu ñu añee, waajal nañ salle de tente, waajal nañ lépp, waaye fu ñuy jullee, fu ñuy jullee moom du bokk ci li ñuy waajal. Waaw, boo muy tuut foo lal rek mën nañ laa wax ne la lu tax nga lal fi, nga xam ne ay jullit lañ ñun ñëpp, war faa yendu ba ngoon jot, waaye amul nag koo xam ne bëgg ngaa julli fooy jullee ji. Te xanaa waroon nañu am foo xam ne dañ naan buñ posé diggante 13 heures ak 14 heures 15 minutes sangam nañ fa daje ñun ñëpp, diw yaay imaam ji, bu ko defee mu jiite leen, bu fekkee jàkka nekku fa, bu dee am marché bu am jàkka ñu pose dem julli ji ñëwaat. L'islam bëgg na lool de, bëgg na ko lool. Léeg-léeg mu am ci séminaire yi ngay dégg ak ndaje yi nga xam ne danañ def pause ndékki, xaw ma nuñ koy waxee moo tax pause ndékki, danañ def pause añ, defe naa mooy pause déjeuner, yooyu yëpp danañ ko def. Waaye pause julli moom doo ko gis. Nga xam ne boo moytu julli day jot, nit ñi di rocceeku benn par benn, kii dem julli ñëw, kii dem julli ñëw, kii dem julli ñëw. Te ña fa teew ñi ci ëpp doon ay jullit, teewoon ñoo teg suñ baaraam foofu ne nañ julli ji te ñëw, comme niñ koy defee ci conférence yi. Bu ko defee ñi dem julli ji ñëw àggale. Yàlla nee na li ma gàll ab yonent du dara lu dut mu jottali, muy digle lu baax di tere lu bon. Ci loolu nag lañ nekk. Moo tax léeg-léeg ñuy wax ba mu yàgg ñu mel ne ku dugg ci kër nit, waaye ñi ngi koy jégglu suñ borom te di ko jégglu. Yàlla xam na ne defee nuñ ci rumu kenn bay xool ci ron lalam, ndax léeg-léeg ñuy wax loo xam ne ñun ñii noonu la ñuy gaare, noonu lañ ciy gisee suñ bopp itam. Te ñi ñu xam sax dañuy xam ne xanaa kii boppam lay wax, waaye bind bee mel noonu. Waaye alal rasuli illal balaax mooy ak kilifa du ne damay jàpp sama njàmbur. Léegi ñun dañoo dem a dem ba nga xam ne nit day nekk kilifa ci këram, waaye boo moytuwut day dem ba day mel ne day ragal ay doomam, ndax xale yeeg seen comportement yu xaw a doy waar yi, wala mu dem ba mel ne day ragal ay soxnaam, Wala soxna si dem ba mel ne day ragal ay doomam. Bari na yaay yoo xam ne bu seen doom soloon lu gàtt seen xol bi day jeex tàkk, waaye ñemewuñ koo wax ne ko magu jeng summil li nga sol wala kaay muuru, ñemewuñ ko ko wax, xalaatuñ ko sax, ndax buñ ko ko waxee moom sëñ bi danañ ca dégg musiba mbàbba kumba moo xam ne buñ yëgoon bañati koo wax, te yàlla xam ne ni neexu leen, ñu far ragal loolu ba noppi. Baax na ak loo ko ragal ragal ragal, yaa ko jur, yow mënatoo koo forcer fi mu toll, waaye liñ la sant mooy nga wax, liñ la sant nga wax. Boroom kër boo xam ne mën naa reer julli gee yoru kurusam toog, waaye njabootam bu jigéen sol lu ne lu ko neex di ko romb, du dugg ak génn kër gi di toj, mu toog ñu naan sama papa amut problème. Ah, sama papa de moom amut problème. Ah, papa bi moo nar a am problème nag. Waaw, daa war a wax kay kon amagut problème. Loolu tax mooy problème dëgg. Yonent bi alayhi salaam nee na ku fiirut du dugg aljanna, ku fiirut du dugg aljanna. Fiir gi nag mooy vigilant rek ak yëg say responsabilité, yëg say responsabilité. Yàlla yónniwul kenn ko boo demee noppil ne cell, déedéet. Te nag li ñuy wax mursal du ab yonent dong, waaye kenn ku nekk nit ñi nga yilif, yàlla teg la ci seen kanam, yow la yónni ci ñoom, yow la yónni ci ñoom, yow la bëgg ngay jottali di wax waaw di wax déet. Ni nga xam ne buñ balee kër gi bu setut nga kaas ko, bu toog gi neexut ñëpp dégg la. Yàlla mi sa patron yow it buñ ko ñàkkalee solo nag ñëpp war nañ laa dégg, ñëpp war nañoo gis ne tey jii kat kii xolam neexut, ñu ne lu tax, ñu ne borom bi subxanahu wa taala lañ desal ginnaaw ci kër gi, lañ desal ci kër gi. Te fi mu ne wahmur ahlaka bis salaati wastabir alayha ca topp. Borom bi subxanahu wa taala nee na na nga digal sa njaboot gi julli, waaye na nga leen ca gax, na nga leen ca gax, maanaam galeen ca mooy bul yem ci ay ca leen julli leen, waaye na nga leen ca soññi, waaye na nga muñ nag la la cay fekk, na nga ko muñ. Waaw, di yeete, di soññee, di wax sa kemtalaayal kàttan, sa kemtalaayal kàttan. Li tax ma ne kemtalaayal kàttan, am na wayjur yoo xam ne gisuñu seenu njaboot ndax ni jamono bindoo, jamono ji may wax ñi ngi ci waajtaay di xëy, bu ñuy ñëwaat seen kër fekk ñëpp tëdd, nga xam ne ñoom yàlla xam na ne liñ xamut seen kër moo ëpp liñ xam, xawtu di kon nga ne xamuñu seen kër dara. Loolu sax la ñuy doyee tànn soxna di ba soxna si di des ci kër ga di nekk gardien bi, li nga ko doon doyee mooy mu doon soxna soo xam ne école diine lay doon ci njabootam, ndax nekkoo fa. Waaye yow daal boo ñëwee ba yàlla dogal nga toog, li nga man ci soññee na nga ko soññee sa kemtalaayal kàttan, tey ñaan borom bi mu jubalal la te jubal sa njaboot. Ëllëg yow ma la xiyaam de, nit dana ñëw ñu xoolal ko ay jëfam, jëf yi baax lool, mu waaxu ba nar a dugg aljanna, ay doomam laxasu ci tànkam ak i jabaram ak njabootam, ne yàlla kii kat ñun nga ko ci ñun nga jaarale woon suñu nekk, waaye mësuñoo digal lu baax, mësuñoo tere lu bon, mësuñoo digal lu baax, mësuñoo tere lu bon. Aka neexoon nga gestu nag mën a jàkkaarloog ñoom ne leen tuub, yéen a mën a wax lu dul noonu. Yow diw yóbbuma la woon daara nga daw, waaw sa jaana ngi tàmbalee wàcc di. Yow diw ñaata yoon laa la wax ne la muural sa bopp bi, julli damaa sonnee ba sonn, wax a wax a wax, yàlla moom xam na lépp. Bu ko defee saw lay set foofa moom, wala taziru waziratun wisra uxra, kenn du yenul kenn ay bagaasam. Yowmal xiyaam moom ku ne say bagaas yaa ko yenul sa bopp, kenn du fa yenul kenn ay bagaasam. Maa ala rasuli illa al balaax. Waaw, li yàlla nee na sama ndaw yi li ma leen di doye mooy ñu ñëw rek ngir jottali. Loolu nag misaal la ci boroom xam-xam bi nga xam ne dafa gis lu mu war a tere mu tere ko, ki gis dara ci wàllu njabootam mu tere ko, am loo xam ne sa yoon da cee nekkut, loola sa yoon da cee nekkut. Ndax man raa minkum jooju ne ci biir baatu ku gis safaan ba, minkum ji daa yaatu. Waxoon naa démb ne am na koo xam ne bu teree dara da koy saxal, day tax mu gën a siiw, day tax mu gën a siiw di. Léeg-léeg sax nga gis ndeysaan koo xam ne daa mel nu mu wërta mel wala muy def lu mu wërta def, nga war ko koo mën a tere waaye xalaat ne kon du ko bàyyi, nga bañ ko koo tere, waaye dem ci ka nga xam ne yaakaar nga ne bu ko teree mu bàyyi ko, mu bàyyi ko. Léeg-léeg mu am, léeg-léeg nit woola ne la sama soxna dalaa bëgg lool, yow rek lay déglu ndeysaan, daan ne waaye nangam nangam, nga xam ne mën naa am kat sa waxtaan wu jëm ca loola soxnaam dégg ko, soxnaam da koy bàyyi, ndax cofeel gi mu am ci yow, xam ne yàlla daa bañ lii te mu bëgg a dajeeg yow ëllëg aljanna am ngërëmul boroomam, mooy tax mu bàyyi ko. Am na koo xam ne moom boo ko teree dara bu ko naroon a bàyyi dootu ko bàyyi, ndax yow la jéppi, yow lay naqaral, seytaane ko naan def ko xolam bi di gën a bon, mu jublu ci di la naqaral ba far alku, ba far alku. Am na jigéen ñoo xam ne fi mu ne buñ meree seen jëkkër xale yi xaw a dee, xale bu tourné ci kër gi ñu ngàdd, Ndax liñ bëgg rek mooy bëgg sa xol bi bon rek ba nga dugg ci ne ko xale yi lu tax nga leen di dóor, mu ne la xanaa juruma leen. Moo tax buñ xamee say bëgg-bëgg, buñ la meree ci lañ jëm, ci lañ jëm. Moo tax tere safaan ba yombut, tere safaan ba yombut. Am na koo xam ne bu ko teree da koo saxal. Ñaari xale sax léeg-léeg buñ nekkee kenn ki bañ a tere moroomam dara, waaye dem wax ko baayam. Baay bi bu ko teree mu bàyyi ko, waaye ki tolloog moom ab dayo mën na koo tere. Càgganteeg doomu aadama jàpp ne day mel ne yaa ma yilif ba di ma digal ak a tere. Moo tax ñu bëgg cottitel mbir mi nekk ci loxol ki nga xam ne mooy kilifa gi. Waaw, moo tax loolu am solo lool ci wàllu digle lu baax ak tere lu bon. Digle lu baax ak tere lu bon, boo demee ci Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah day wax ne digle lu baax ak tere lu bon mën ngaa wax ne mooy li gën a màgg ci diine, mooy xutbu al xutbu al azamu fi diin. Nee na mbir la moo xamante ne mbir mu am dayo la, te jubluwaayu digle lu baax ak tere lu bon moo tax Yàlla yónni woon yonent yépp, moo taxoon Yàlla yónni leen. Moo tax borom bi subxanahu wa taala wàccee xam-xam akuk jëfe, moo tax mu jox yonent yi alayhimu salaatu wasalaam diine yi ñu indi ko. Nga xam ne yonent bu mas a ñëw da ngay digle lu baax tere lu bon, waaye da cee bari yonent yoo xam ne binduñu, indiwuñ ci ñoom ay téere. Liñ doon wax dañ koo wax jox nit ñi rek, nit ñi di ko joxlante, di ko joxlante, di ko joxlante ba mu yàgg ñu rax ca lu ca bokkut, tàmbulee sànkuwaat. Yàlla yónniwaat beneen yonent. Yonent boobu bu ñëwee day yeesal la yonent bee indi woon. Moo tax ñoom yonent yépp ñoo bokk seen benn mission bu noble boobu nga xam ne ci lañ nekkoon, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Bu ko defee kooku ñëw yeesal la kee indi woon. Bu kooka faatoo ñuy nettali ñun rek fi mu ne suñu histoire yi, boo nettali woon nit dara bu koy nettaliwaat, ndax doomu aadama la Yàlla binde noonu, dégg dara ci ay noppam di ko nettaliwaat, wax ko teg teg nam ko déggee woon yombut. Léeg-léeg du ko tey, léeg-léeg mu am lum ca wàññi te du ko tey, léeg-léeg mu am lum ca yokk te du ko tey, léeg-léeg mu am lum ca wax waxin woo xam ne nit mën na koo déggee neneen. Bu ko defee ñu dem ba mu yàgg ñu sori fi Yàlla bëggoon ñu nekk fa, nit tàmbulee sànku, borom bi yónni beneen yonent. Boo gisee bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëwee, suñ borom ne du ma yónneeti beneen yonent, fekk na ñoruk doomu aadama suñ borom def ko mu ñora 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 ñor ba nga xam ne mbind am na, téere am na. Loolu tax alxuraan màgg, alxuraan dayoom rëy. Borom bi subxanahu wa taala jël li war a gindi doomu aadama ba àdduna di tukki, dëxëñ ko ci alxuraanul karim, wax ne nag laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Moom téere bi bu doonub tool la, lu koy ruur du ko dikke kanam, du ko dëkke ginnaaw, dara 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 du ko yàq, dafiy des ba faw. Fi mu ne mën nañoo am problème ci ni ñuy interpréter aaya yi. Léeg-léeg nga yéemu ci Yàlla, boo demoon Màkka tey ba gis xeet ya fay daje, léeg-léeg nit di ñaan nga dégg làkk wi muy wax, da ngay waaru ci Yàlla. Waaye gis nga bu ñuy jàng alfaatiha rek ñun ñëpp daje ci, ñun ñëpp daje ci. Bu ubbee kaamilu alxuraan di wax ñun ñëpp daje ci. Buy jàngub xadis ñun ñëpp daje ci. Léegi bind am nag saxal loolu. Borom bi ne ku bëggatee jub dellu ci, dellu ci. Bu ngeen réerootee ci am mbir ba xamu leen fu ngeen di taxaw, farudduhu ilallahi wa rasulihi, delloo leen ko ci alxuraan, ndax li leen war a gindi bind naa ko ca, te nag mënu leen koo dépassé bay soxlawaat keneen kuy ñëw di leen indil dara. Moo tax doomu aadama kay moo bëgg lu mu xamagut rek, moo bëgg lu mu xamagut. Nit ñëw naan ko man lii laa, man maay nangam, man maay nangam, nga gëm ko wala nga yuqamti ko jëm ca loola. Te yow li jot a teew nii nga xam ne moom la Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad noppeegoo ci. Boo ne woon sax damaa jeexal lii takk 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 ba maa ko ëpp doole, léegi nga war a yuqamti ko di xaarati leneen, waaye yow lii moom jeexalagoo ko, jeexalagoo li Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te doo ko jeexal, te doo ko jeexal. Léegi nag bëgg a dem wëri leneen wala jàpp ne am na lu ëpp loolu, loolu càgganteeg doomu aadama la ak liggéeyu seytaane. Digle lu baax ak tere lu bon taxawaay la laaj, waaye daa bokk ci li nga xam ne moo fi bàyyi li fi nekk ba tey, te nit it du jóg ci loolu. Boo ko jëleen ci nattukaayu àdduna yi rek, moo indi tableau yi ngay gis ci télé bi, moo indi rëdd yi ñuy rëdd ndax am nañu lay moytandikuloo, moo indi ay loi ñi di ko tëral te bëgg nit ñi sàmm ko ndax bëgg nit mucc. Borom bi subxanahu wa taala ne yooyu yëpp nag li ma rëdd gën a leer te mooy tracé bi. Kenn ku nekk bu ca rootee indi sotti ko ci ndab li, couleur bi mën naa soppeeku waaye cafka gi lenn képp lay doon. Wa man ya'tazim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim.
Ku ngoy ci borom bi subxanahu wa taala mu teg la ci yoon wi tax a àgg, te boo àggee itam daje ak li nga xam ne mooy ngërëmam. Yal nañu borom bi subxanahu wa taala boole sàmm, yal nañu boole aar, yal nañu defal kenn dalu jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di bég ci ni ngeen di toppee jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax a baax. Jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi, dellu si waat ak moom ci waxtaani fajar yu am solo yi nga xam ne moom la fi bàyyi, ndax mi ngi ci am noppalu. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu sàmm ko ba mu dellu si waat ak jàmm. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.